Jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, cee jaajëfal ñëpp, cee balu àq ñëpp, cee balu àq ñëpp, di cee jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, xalif général kulu murit, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawfiix baax a baax. Di ziar mbooleem njaboot ak Cheikhul Xadim gépp, waaye itam di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kulu Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawfiix baax a baax. Mbokk yi jàkkaarloo ñu di ñu seetaan, noonu la ñu yëkkatee nuyoo bu tedd ak siyaar, teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, mu joxal ñu ko mbooleem njaboot ak guy mbind gépp, bàyyiwuñu kenn. Ndax mbokk yi, dañoo nekk ci bis yu am solo, rawatina tey di bés bi nga xamante ni ñoo ngi fii ci Ndar, waaye itam suñu nekkee fii ci Ndar, nekk fii ci biir bureau gouverneur bi, ci taxawaay bu am solo boo xamante ni kuréelu ñaar rakkaay Ndar yi am nañ ko. Moo tax nag tey bi ñu ñëwee néeg bi, den ci ñëw ci kanam ak suñu wayjur sëñ Aline Diouf, waaye itam ñi ngi feggoog ki nga xamante ni sët la ci Cheikh Mouhamadou Lamine, di Serigne Mbacke Kane, moom soxna tuuti, moom sëñ Bassirou Khoudia Dieng, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadim Rasoul. Kon su ko defee di leen waxtaani bërëb bii yi la ji ak lan fan la fi lan la ban jamono la fi sëñ bi nekkoon, ak itam sëñ bi nekk gi nga xam ni nekkoon na ko ci biir bureau gouverneur bi, ak bërëbu ziar bi nga xam ni fekk nañ leen fi tey, mboolem taalibe bi di ko ziar saa su nekk. Kon su ko defee, sëñ Alioune, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, jaajëfal la, la ma bëggoon rek nga dikkal ñu ci bërëb bi ñu nekk, nga présenté ñu ko, mooy fan ci biir gouvernage bi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii mu ñuy nekk moo di ñu ko tuddee bureau numéro 4, maanaam dafa nekkoon cellule la woon ci jamono yooyu la 1995, dafa nekkoon cellule. Am na yeneen si kii nga xam ne si gannaaw fale yeneen photo ay cellule la woon. Waaye fii moo noon cellule numéro 4. Fii dong la ñu ñëw sëriñ bi dong la ñu beroon fii.
Fii sëñ bi rek a fi nekk.
Sëriñ bi nekkoon, waaw. Gis nga jamono yi 1995 mel woon nii. Gis nga yi ñu def yëpp ay rafetal yi amu fi woon. Dër dong la woon. Gis nga lii mooy lal bi. Dër la en ciment. Dafa boo defee dafa pan sax nga xam ne boo toogee rek seen day metti. Ko yëpp pour fital sëriñ, pour daal sëñ bi la woon, waaw. Loolu mooy introduction si kii bi ah.
Dëgg la, loolu mooy fii ñu nekk nii tey.
Mooy fi ñu nekk, waaw.
Ah, mu nekkoon bureau numéro 4.
Numéro 4, waaw.
Nga xamante ne sëñ bi lañ fi beroon mel na moom kese.
Waaw.
Am na yeneen cellule, waaye bii cellule la ci cellule yi nga xam ne dañoo nekkoon fii.
Ok.
Fii dafay toogoon di xaar ñu woo ko ngir mu yéeg ci kaw ci àtte bi wala?
Déedéet, maanaam bi mu jógee si àtte bi si kaw, si lañ ko wàccee mu nekk fii. Mu nekk fii def na 13 fan, 13 jours la fi def. Laata mu néeg bi, waaw, 13 fan la fi def laata mu dem Dakar. Dakar 3 fan la fa dem nag, 3 fan la fa def, 3 fan la def Dakar, daal di dem géej. 3 fan la def Dakar, doog dem géej.
Kon bi ñu ko àttee pare daal, fii la toog.
Fii la toog.
13 fan.
13 fan la fi def. Waaw, maanaam le 18 la fi jógee. Daal ñu daal dem Ndakaaru. Waaw, ñu def 3 fan Dakar, le 21 ci la dem géej. Am na sax ñuy màggal ñaar rakku Dakar yi. Demu géej. Waaw, le 21 septembre.
Lan ngay wax ñi nga xam dañoo ñëw di ko siyaar si? Ndax bërëb bi yaakaar naa bërëb bu sell la, sëñ bi def 13 fan ci bërëb bi ñu nekk.
Waaw, xam nga sëñ fu mu jaar rek maanaam jàkka la. Bërëbu ñaanukaay la, bërëbu jaamukaay Yàlla la. Te li koy firnde moo di fi mu nekk, gis nga jamono 1995 ak par rapport ak léegi, xam wut na bu baax a baax. Xool ni fii di mu taaroo léegi. Kon moo lay wax ne fu mu jaar rek daanaka day barkeel. Day barkeel. Kon si loolu la ñu sukkandikoo pour mën a taaw si barke sëriñ bi. Waaw, di ko ziare. Kon Sëriñ Tuubaa amul morom. Ndaxte moom bu doon moom defe naa daal dana doy waar trop. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Alioune, ñu ngi lay sant bu baax, sëriñ Alioune Diouf, ci leeral yu am solo yi nga xam ni leeral nga ñu ko bërëb bi ak yi la ji taxoon ñu indi fi sëñ bi ginnaaw bi ñu ko àttee pare, wëcc ko fi, téye ko fi 13 fan yoo xamante ni fii la nekk. Kon sëñ Mbàkke Kan, xanaa jox la kàddu gi rek, su ko defee lan nga nu mën a jàngatal ci bërëb bi ak itam nekk gi sëñ bi nekkoon fii ci Ndar, lépp nag ci ay fitna ak i xupp ak itam bëggoon a néewal doole lislaam, waaye itam sëñ bi nag taxaw jàmmaarloog ñoom, jàkkaarloog ñoom, xeex ak ñoom ba indi ndam li Sénégal tey ñuy fàttaliku 10 août ba mu déparé fële ca Mbàkke Bari, waaye itam bi mu ñëwee fii le 5 septembre 1895 itam ba ñu àtte ko ba yëpp xew ba pare, la cay xew lépp ba xew ba pare, ak ndam li nga xam ni sëñ bi am na ko, sëñ Mbàkke.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, cey Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba xaddiimu yaay gor te gëm la moo wóor, kenn nal la moo war, Àdduna nay dër. Ahmadu, yow amoo moroom, wallaahi it tooñoo borom, amoo moroom, tooñoo borom, sa jëf ju rëy ju ànd ki ndam. Sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil, mbari yépp suq lañu bambay kaamil. Sëriñ bi can soo ko xëyaas mu yees ko, te moom palaas boo ko wutal mu fes ko. Baxdal xasbala basmala, wa baxdal basmala xamdala, wa baxdal xamdala assalaamaani xalaa man la nabiya baxda, wa baxda assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu yeggale ko te ànd ak ñun. Serigne Moussa, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, di la sant bu baax, di nuyu mboolem ñiñ fi fekk. Li nga wax rek, kenn mënu seet ak dara. Barab bu sell lañ ne, barab bu tedd, barab buy doy waar, barab bu daw yaram, barab boo xam ne képp ku fi ñëw sa yaram dina daw, barab boo xam ni sëriñ bi def na fi loo xam ne ku fi ñëw sa xel war naa dal, waaye ci cofeel ak yërmande sa yaram dina daw. Ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi, lii ci suñu ginnaaw boo ko xoolee, sama bët sa mayu ma xool ko ngir ni mu bindoo, ngir wax ne nit dañ ko fa indi woon ngir defal ko, ngir mettital ko. Waaye boo gisee lal bi ni mu bindoo rek, nga xam ni jëmmi bànneex tax ko woon a jóg, mettital sëriñ bi rek moo ko tax a jóg. Waaye sëñ Moussa, li ñu ci mën a jànge rek mooy sëñ Tuubaa kenn la. Sëñ Tuubaa la Yàlla àndal. Sëñ Tuubaa ku Yàlla suñu borom bég ci moom la. Sëñ Tuubaa ku njukkal suñu borom la, ku ko delloo, ku sant suñu borom la, ku xamoon suñu borom la, waaye ku bëgg suñu borom la. Bari na li si mën a jàng, waaye bi ci gën a ndaw rek bokk na ci ñett yi sëñ Tuubaa defal sëñ Tuubaa, yi sëñ Tuubaa defal suñu borom. Bi ci gën a ndaw bokk na ci ñaari rakka yi mu julli woon fii ngi waral màggal gi. Xaw ma jën jëf la gënal, moo gënal suñu borom ci kaw suuf, waaye bokk na ci ñetti jëf yi gënal suñu borom, bii ci la bokk, mooy ñaari rakka yi mu julli woon fii. Ndax ba mu ko fi julli, islaam jëpp taxawoon nañ, ñi tiit nañu, ñi jaaxle nañu. Islaam ci jëmmam tiitoon na ngir xam ni tey jii rek la dese ci kaw suuf ngir sëñ Tuubaa jëmmal ko. Kon fii tey taaliba yëpp war nañ fi ñëw, te ku fi ñëw liñ fa war a jànge, war ngaa delloo sa xel ci Yàlla, te war ngaa fonk jaamu Yàlla. Képp kuy am murit wala ngay ab taalibe, mbaa nga bëgg sëñ Tuubaa wala nga di ko safoo, war ngaa delloo sa bopp ci Yàlla, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, ndax fii rek ci la sëñ Tuubaa newoon. Barab bu tedd daal, sëñ Moussa, ci gàttal mooy barab bii ñu nekk. Man Yàlla suñu borom dogal na maa ngi fi doog ñëw, waaye li ma fi yëg mënuma la wax ni mu toll. Sama yaram daw na, sama xol sedd na. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Mbacke, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci yow tamit leeral yu am solo yi ak jàngat yu am solo yi nga xamante ni def nga ko, ak ni nga ñu indilee Seexul Xadim ak kennal gi, tubaarkàlla, macha Allah, am na solo trop. Kon mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, ndokkee leen, jaajëfal leen, ñaanal leen. Kon su ko defee, di leen jox dox daje ci yeneen i bërëb yoo xamante ni bi ay site historique la yoo xamante ni ku tedd ki jaar na fa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.